Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen bëggee. Chaque jour dañu am contentement pour waxtaan ak yéen. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay ba tey, ngeen min ko suñu écran, mu nekk koo xamante ne suñu frère la, mën naa ko suñu partenaire la, ndax moom da nga dem ba benn instant boo xamante ni sax dama ko sonal, bugg na bokk na biir Kewel Info, muy Lamine Faye. Mu nekk koo xamante ne macha Allah dañ koy fekk ci nga xamante ne dama koo sonal, dama koo yee instant bi pour émission. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko baaluwaat àq bu baax, di baal ñëpp àq. Dama koy bàyyi mu nuyoo ñu waxtaan. Lamine, maa ngi lay ziar.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu Kewel Info gi yëpp, di baalu ñëpp àq si weer wi ñu jóge ak korite gi ñu nekk, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ndax dëkk bi li ma daan wax démb rek laay wax tey, dëkku diine la, dëkku chrétien, dëkku lépp la. Nañ xam ne ñoo bokk ndey bokk baay ñun ñëpp. Waaw, mais maa ngi baalu ñëpp àq. Su fekkee Lamine mës naa wax loo xam ne ni tey jii touché na nit te nga xam ne wax yombul, maa ngi lay baalu àq.
Am na solo.
Man nag baal naa ñëpp, baal naa ñëpp.
Am na solo. Fi may njëkkee ak yow, gis nañ ci li nga xamante ne moom mooy koor gi jàll na, le travail commence. École de lutte Balla Gaye, gis nañ ñu ci am ay combat bari nañ macha Allah, ku ñu commencé ba ci kaw ba ci suuf jarul lim. Ci côté entraînement yi, école de lutte Balla Gaye kañ lay reprendre at?
Non, booy yi mosuñoo toog, mosuñoo toog. Ñun ñu am combat dimanche bi gën suba bi. Ñu ngi doon entraîné boobu ba léegi. Weeru koor geeg yëpp, heure bu ñu dogaat ba pare ñu ngi woon sa écurie ba di entraîné guddi gi.
Beneen bi, dañ daan gis mbër bu mag su amee combat li ci des, gis nañ Sa Thiès war naa bëri. Mais ba tey Sa Thiès gis ñu ko école de lutte Balla Gaye. Sa Thiès dafa contacté wul école de lutte Balla Gaye wala da ngeen koy ber kon ni gars yi di def léegi?
Non, waaw, xam nga li nga wax, Sa Thiès tey jii mbër la moo xam ne mënatul contacter si écurie bi, loolu mënul ne. Ndax xam nga lan moo ko yàq? TikTok beeg Sene bi, da ngay dem di contact, tey jii nit taxaw fee di la seneb te doo ko xam, xëcc ko doo ko xam. Say mbir dara du wax, dara dara du nëbbu. Mais wax dëgg yàlla, Sa Thiès lépp lu mu war a def si combat bi mu ngi ci, ndax weeru koor gi yëpp mu ngi ko ànd di entraîner ak booy yi, ñoom ñëpp ñu ngi doon entraîner boobu ba léegi.
Mais état physique bu Sa Thiès, ndax dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy Ouza 2 nee na combat bi combat piège la.
Waaw, Eumeu Sène day piège si Sa Thiès. Moo tax mu téye ko sonal ko boobu ba léegi, dégg ko micro moom mu war a xool nu mu bëree. Lu dul bàyyi leen ko mu ñëw rek, bàyyi leen ko mu ñëw sonal ñu si. Eumeu Sène piège rek la mën a tegal Sa Thiès, mënu koo tegal leneen.
D'accord, mais état physique bu Sa Thiès par rapport ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, dégg gis nañ Eumeu Sène kon ni ko ñëpp waxee ni mu bëree ak Tapha Tine. Sa Thiès est-ce que am na mille chance ci combat boobu?
Non, combat bu nekk ak ni nga koy aborder. Combat bu Eumeu Sène ni mu bëree ak Tapha Tine, loolu mënu koo def Sa Thiès. Ndax Tapha dafa yéex te moom Eumeu Sène Sa Thiès ko gën a vif fuuf.
Moo gën a vif. Mais combat bi.
Eumeu Sène bis bu ñëwee pour xeex si la koy daan sax du ko xam.
D'accord, mais Sa Thiès ñu ci ëpp dañ ne Sa Thiès combat moom dafa rambax, mooy dafa ëppal. Day daan ci ëppal, day daanu ci ëppal. Mais combat bi, est-ce que Sa Thiès ni daan aborder yeneen combat dox ci kaw Eumeu Sène, est-ce que tey bis bu doxee ci kaw Eumeu Sène dina ko arranger moom?
Même su rambaxee sax, maa ngi ñaan na rambax ba daan ko, comme te rambax moo ko jëg. Na rambax ba daan ko, daan bi rek a am solo. Mais wax dëgg yàlla ñu ngi ciy liggéey lu am solo. Ñu ngi koy préparer sérieusement. Ndax tey ji loolu moo rey Reug Reug, ndax dañoo yàppoon ne arbitre day siffler, Sa Thiès xëpp ci kawam. Moo tax Reug Reug ba ko Sa Thiès xaaree xamatul lu muy def. Ñu ngi préparer. Sa Thiès mëne na tànk, mëne na dem. Mëne na xaar, mëne na dem. Ñun daal ñu ngi préparer li ñuy préparer. Te incha allahu rabbi loolu la ñuy bëre si.
D'accord, seetaan nga Modou Lo analyse bu mu def ci combat bi?
Ah non.
Ah, seetaanoo ko?
Non, lu mu def?
D'accord, comme que seetaanoo analyse bi mu def ci combat bi.
Non, wax ma rek, wax ma si ñaari baat rek.
Léegi ñu ñëwaat.
Wax ma si li Modou Lo champion, le roi des arènes, wax ma ñaari baat yi mu wax.
Waa def na benn analyse ah si ñaari combat yi, wax kenn ku nekk say qualité.
Wax ma.
Ñoom ñaar ñu gis un roi des arènes Modou Lo, ñu gis ni buy commenté sax ki nga xam te ne moom mooy Sa Thiès, da ngay gis ñu bari dañ ne day dafa mel ni day jël lu baax lépp jox ko ki nga xam te ne moom mooy Sa Thiès. Ci côté performance, ci côté mën bëreem ak ni mu war a aborder combat.
Waaw, Sa Thiès tey jii Eumeu Sène moo ko raw si làmb, moo ko jiitu. Mais li Sa Thiès bëre Eumeu Sène bëre ko, li Sa Thiès daan Eumeu Sène daanu ko. Booy bi moo ko gën palmarès bu baax fuuf.
Kan?
Eumeu Sène gaa nekk na roi des arènes.
Mais Eumeu Sène, xam nga ni 10 défaites la am.
Lan?
10.
Eumeu Sène 10 défaites.
10 défaites la am, xaw ma 9.
Mais est-ce que tamit bu fekkee ci côté performance ñu bëri, Sa Thiès bëriwut ak ñoom?
Waaw, loolu dëgg la, mais loolu lépp amul solo. Man daal li may ñaan mooy Sa Thiès xeebul combat bi, xeebul Eumeu Sène, jàppewul ni sax mag lay bëreel.
D'accord.
Lépp lu ko war ci combat bi, dinañ ko def incha allahu rabbi pour daan. Te Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam incha allahu rabbi.
D'accord. Léegi après suñ jógee foofu, gis nañ fan yi moo ci jeexantel koor gi, gis nañ waa làmb coow li bari na ci ki nga xamante ne moom mooy ministre bi nga xamante ne def benn sorte ba Birame Souleye wax ci Souleye.
Birame
Dégg nañ ko fan yi, coow li dégg nga ko, yow mii da ngay actualité.
Non, maa ngi koy dégg.
Waa, gis nañ ko, wax dëgg Yàlla mu taxaw ne état bu leen kenn tuddee làmb, mu gis loolu na waxu làmb dañoo ñaaw lool. Gis nañ sax ay nit yu commencé wax ci bari na, coow li bari na, dem nañ ba naan toog buy dox sax amatu ci, amatu fi.
Mais loolu mooy yoon. Gis nga Fatma Dia, maa ngi ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanalaale sax au passage sama doom baay.
Kan?
Diomaye Faye. Sama doom baay, maa ngi koy ñaanal yéen bii mu yenn. Yàlla Non, danga maa mos a toog dégg ma wax man kuy président yow laa faral.
Mën caawa. Ah, nekkoo fi pour kenn.
Nekkuma fi pour kenn. Man dama ko yàgg a toog di wax Jomaay la fi Yàlla teg. Te maa ngi koy ñaanal liñ bëgg ci moom ak li ñuy séntu yëpp, Yàlla na ko suñu borom defal. Ndax Jomaay yorul réew mi pour boppam kese, ah. Sama yaakaar da koo yor pour ñun ñëpp, ñun jeunes yi.
Mais Birame Souleye, sortie boobu.
Birame Souleye ban sortie la def?
Le fait que mu ne bu kenn tuddee état lamb. Te gis nañu état dafee war a nekkal pour ñëpp.
Waaw, parce que état bi dafa toll si liggéey.
Ah.
Fatma Dia, Sénégal ñun ñëpp xam nañ ni metti na. État bi mënul ñëw topp folklore yeeg ay kobe ki affaire yoo xam ne ni amul benn njariñ. Dafa ñëw pour liggéey, pour ñun ñëpp gis suñu bopp. Lan mooy làmb? Làmb entraîneur laa man. Te man gisuma sama bopp ci làmb.
Ñoo tuddee gisee sa bopp ci làmb tamit.
Mbër yi ñiy fayee ko ay millions, ñoom ñoo gis seen bopp ci làmb ak seen promoteurs yi nga xam ne ñoom ñooy tuddee drapeau yi. Tey jii dëgg la, ñun dañoo sonn. Dañoo jël kii pour mu toog su tey jii sénégalais yi dañ koo votel pour ñu réew mi defaru.
D'accord, mais est-ce que
Birame Souleye moomu loolu muy wax. Ak xaw ma lan moo tax mu ciy ànd, dégluwuma ko. Mais ànd naa ci.
Mais est-ce que jàppoon tamit day fayantoo ak mbër yi nga xamante ne peut-être ñoom dañoo jàpp ni ay mbër yi faraluñ ko, est-ce que loolu tamit waaw?
Nañ bàyyi état bi Fatma Dia, xam nga mosoon naa ko fee wax ay jamono bi mbër yi demee palais. Ñu dem palais ñun ñëpp. Ñu woo ak lu làmb ñun ñëpp dem, man mii demoon naa palais. Mais teewul la ma fa gis palais doyuma, ndax ñoom mbër yi mag yi dañoo yaakaar ne ñoom ñooy Sénégal, ñoom ñoo moom Sénégal. Man génn naa fi taxaw ne mbër mu ci yaakaar ne dañuy ànd ak yow pour élection, pour politique, da ngay nax sa bopp. Ñun ñoo moom suñu carte, ñooy xool ku ñu neex ñu voteel la. Benn mbër mënul tax man ma voteel kenn. Man maay xool ku ma choisir ma voteel ko. Te tey jii ñoom lañ bëggoon seeni pexe sottiwul, luñ fa defoon lekkaay xaalis rek lañ ko defoon. Ñoom ñëpp wax naa seen intérêt personnel moo leen fa bàyyi. Ñun nag dëkk bi moo ñu ñor. Tey jii Yàlla def na ni ñii jël nañ ko, ñu ngi ñaan liñ seen si dëkk bi Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñoom ñene woon ñee la nañ fexe tey jii nañ am ngor buñ si gis kenn wëlbatiku nag.
Loolu tàppee na am ngor. Yow état bi daa nekk benn état kii, état bi kay bu ñu demee benn président moom moo fi am tamit. Lamine Baye Seye nga def xanaa nekkoo ci waa làmb.
Fatma Dia, man si làmb laa bokk, mais nit ku ne góor gu ne góor ngay doon. Te nit ku lu mët doon nit da ngay dëggu, da ngay gëm li ngay wax. Man mosuma taxaw tudd Sonko, dama daan toog naan Macky Sall mooy sunu président, te ba fii may toog ak yow loolu laa doon wax. Mais Yàlla def na ni Jomaay mooy sunu président. Dañuy ànd ak Jomaay.
Mais ñoom tamit Jomaay mooy seen président.
Non, déglu ma, man waxuma loolu de, man ministre bi li mu wax laay wax.
Ah.
Ministre bi li mu wax laay wax. Man daal ñenn laa xam si axlu làmb. Ñi nga xam ne dañ koo fësaloon te àdduna ñëpp gis nañ ko. Kii di Tafa Mbër, kii di Ama Balde, ñaar ñooñu dama leen di defal mention spéciale. Ndax lu mu metti metti ak lu mu taroon tar, ñoom wane woon nañ fi ñu féete sa teel. Sama genre gi yëpp ñu ngi ragaloon a wax. Ndax micro dafa doy waar, da ngay wax tey jii kenn waa Macky Sall génn fee saaga la. Wala nga wax waa Sonko yi génn fee saaga la. Man loolu laa doon bañ, moo tax damaa tëddee woon njaaxaanaay. Que le meilleur gagne laa doon wax, te ne ku Yàlla jox réew mi, Yàlla na la jig, te Yàlla jox na ko Jomaay. Yàlla na ko réew mi jig. Nañ jàppale Jomaay, xale la, nañ ko jàppale, pousser ko, liñ bëgg si réew mi ñu am ko.
D'accord.
Ñun ñëpp.
Aha, beneen bi nan nga gisee coow làmb? Gis nañ làmb bari na coow, mais ba tey rivalité day wëy di am ci li nga xam te ni moom mooy ci mën nañu wax ni Pikine, Guédiawaye, Parcelles. Mais ba tey gis nañ fan yi tamit am na benn sortie boo xamante ni Pathé def na ko, donte yow Guédiawaye nga dëkk, donte yow Guédiawaye nga dëkk, ñu gis ni rivalité yi ba tey la nga doon wax dafa continuer.
Gis nga Fatma Dia, mbir luñ mënta régler si biir néeg, réglé wuñu ko si pantere, réglé wuñu ko si salle, réglé wuñu ko si pénc, dem ba internet dugg si, man duma si mën a sori. Ndax lu ay saaga nday am ak ay yooyu yëpp, ñoom ñoo xam lu tax. Xam nga tey ji man fréquenté wu ma ci kenn bay xam lan moo waral lii. Moo tax lu ma si wax rek damay mujjee nekk seytaane te wala damay mujjee damay te dama bëggumaa juum.
Ñoom ñoo xam li tax ñuy rayante seen biir. Nañ ko wax, Yàlla na leen jàpp, Yàlla defal jàmm rek laa leen mën a ñaan. Du ma ci sori, du ma ci wax, ndax su ma ci waxee rek sob wala ma wax lu ma wóorul. Mais maa ngi ñaan tey jii li may wax rek, ñun Sénégal benn la, kenn mënu koo tas def ñaar. Géejawaay benn la, kenn mënu koo xar ñaar. Pikine benn la, kenn mënu koo xar ñaar. Nañ xool nuñ mën a fexee ba juboo rek, ñu juboowee ko noonu, waxtaanee ko. Mais quant à comme sorte yooyu ay Pathé Baldé di def ak yooyu yëpp, maa ngi nuyu Pathé au passage, sama grand la, sama lépp la. Maa ngi koy nuyu, muy ku ma respecté, man it moo xam ne nii respecté naa ko. Fu ma ko rombee sama tur lay jaar, ndax Pathé man daf maa yar, daf maa yar, xam ma bu baax a baax a baax a baax. Du ma ñëw taxaw Pathé naan kii kala wa danaan Lamine. Kon maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Xëy na daa am lu ko metti te Pathé tamit gars yi ñoo leen yéen yéenay dugal nit ñi, ndax journaliste mënoo toog ne Pathé nangam Gris Bordeaux Ama Baldé, Pathé du wax si Gris Bordeaux lu baax si ra xam lay couvrir. Mu jóge foofu nga, waaw, mu jóge foofu nga bëgg a xoolaat booy ñaak kii bëgg ko see dugalaat.
Wax na ko ne lu baax
Tey jii journaliste boobu moo indi lépp rek.
Non, lan la indee lépp? Moom day def liggéeyam de.
Mais parce que nit da nga koy laaj lu laajaabal, mais soo ko laajee loo xam dana leen du si tontu tontu bu naqari bu ko laaj. Fatma Dia, yéen ay seytaane ngeen de, lu jax yàqu yéen a ko yàq, lu defaru da ngeen di defar de, mais léeg-léeg da ngeen di yàq tamit.
Am na solo. Léegi instant bi combat yi am na ay combat espoir yu neex. Léegi yow dama lay bàyyi nga choisiral ma ci benn combat wala ñaari combat yoo xamante ni leer na ma bu sàjjee tey. Tapha Mbeur ak Pokola Balde, noo gisee combat boobu?
Dafa mbër Pokola dañoo bëri Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Ak Pokola.
Non, Pokola Balde ak Liss Ndiago du moins.
Combat bu neex a neex. Combat bu neex a neex a neex la. Combat bu neex a neex, mbooloo ma ban lépp bari na. Mais bëgguma wax.
Am na favori?
Am na favori kay.
100% favori wala?
Am na favori, am na lépp. Mais maa ngi ñaan daal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu yegg seeg jàmm ak salaam.
D'accord.
Waaw.
Léegi Tapha Mbeur Mor Kankang, combat boobu ñu gis ci combat boobu kon li dégg nañ ñoom ñu ne lépp dañ koo jox ki nga xam te ne moom mooy Mor Kankang. Dégg nañ daam seen wax loolu ne combat bi dañoo jox lépp Mor Kankang, fàtte Tapha Mbeur. Mais combat boobu nan nga ko gisee ñoom ñaar, ñaari xale yi?
Ñoom ñaar ñëpp ku ci ne mën nga daan sa morom nag.
Ok, amul favori.
Ak gisuma ci favori, gisuma ci favori de. Ndax Tapha Mbeur ëppul doole Mor Kankang, doole yooyu ñu tax te Mor Kankang bërekat la, Tapha Mbeur bërekat la.
Ñoom ñaar ñëpp ay bërekat la, bu dee bëre bi mën nañ cee séddoo.
Ñoom ñaar ñëpp dañuy séddoo ci bëre bi.
D'accord, xeex.
Xeex bi tey jii soo doon jox avantage, Tapha Mbeur laay jox xeex.
Ok.
Tapha Mbeur laay jox, ndax Tapha Mbeur yor na uppercut boo xam ne comme ci dal di nga daanu de.
Tapha Mbeur am na uppercut boo xam te ne.
Yor na uppercut boo xam ne nii heure bu ko gëmee ay loxom. Tapha Mbeur damaa fekkee fu muy entraîner. Ma suivre ko lu mu bon bon, toog naa ak moom 2 mois yoo xam ne même salle bi ji ne. Tapha Mbeur tey ay mbërëng ci làmb ji. Sori loolu di fayeeku ay millions yu kenn fayeeku, te li Tapha Mbeur di daj ci entraînement dajuñu ko.
D'accord.
Li muy pousse attanuñ ko. Mbër la boo xam ne jëmm ji doole ji da koo weesu. Loolu moom mën naa koo seedeel.
D'accord.
Ndax dama koo gis muy entraîner.
Aha, Alboury Jacob Balde, combat boobu bari na coow. Ah, boo waxee ñu ne combat boobu dañoo ruumalante.
Jacob yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu laa si mën. Waaw, ndax man du ma tricher. Jacob sama fils la, sama doom la, sama lépp la.
Jàpp nga ni combat bi dina yomb si moom?
Non, déggoo li ma la wax. Dina yomb ak du yomb, fii dara yombul. Àdduna bi moom su ma la waxee fii ma ñëw nii sax nga fekk ma toog, yombul si man, ndax damaa jug dox ba yegg si fii pour mën fee toog, dara yomb. Mais Jacob daal laa koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Alboury de nu mu tudd sax, Ndigal Armée, noo gisee combat boobu?
Combat bu neex, combat bu neex, ndax combat taxaw na 100%.
Ah.
Taxaw na 100%.
Lan moo tax nga ne combat bi taxaw na 100%?
Non, damay laaj ndax Ndigal daf ma see waxoon benn wax rek, revenir atuma si ba léegi moo tax.
Ndigal waxu la combat bi taxaw na?
Wax na ma ni sama combat ak Armée ñëw naa plateau, Baye Ndiaye taxawal na ko, am na lu ma mosal.
Ah.
Mais ba léegi revenir atuma.
Ah, waxu la ne combat bi taxaw na?
Waaw, waxuma ne Waaw, di ko ñaanal ndam rek, ndax ñoom ñëpp samay boy la te xëy na ak ñàkk koor geeg ñàkk a gise bi moo waral loolu lépp, mais ñoom ñëpp ñoomi neen la.
Combat bi taxaw, ñu war a bëri la 30 juin. Ak a bari feem.
Maa ngi ñaanal Ndigal ndam bu sedd guy, ndax Ndigal mën na daan ko dul Armée.
Ndigal.
Ndigal dafa war a entraîner ñi bàyyi comédie bi. Mbër la te mën naa bëre, am na ay ndoxtu bëre. Ndigal mën na daan ku ne, mais dafa jël léegi affaire yi bëgg ko boole loo xam ne nii bokk si. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex.
Day neexal rek.
Waaw, na dem entraîner te xam ne Ndigal mu pare rek kenn mënu ko.
D'accord, kon moom Armée nekk na combat bu ne.
Ndigal mu pare kenn mënu ko. Gaw ma ni sax Armée mën na daan Ndigal.
Gëmoo ko, mais Ndigal bu pare nga wax de.
Waaw, Ndigal mu pare.
D'accord.
Mooy na jël affaire de comédie bi, daw micro yi, bàyyi lépp, dem toog làqatu ji liggéey.
Am na solo. Di la jaajëfalaat bu baax a baax, chaque jour dañuy am contentement pour waxtaan ak yow.
Waa da di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan jàmm, di ko ñaanal mbëru Géejawaay yëpp. Képp ku nekk Géejawaay te am combat di fi yeewoo rek, Yàlla na la sunu borom may ndam.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi ñaanal mbëru Géejawaay yëpp, képp ku fi yeewoo rek te am combat rek, Xam nga dañoo bari ñoom ñëpp.
Dañoo bari, waaw, dañoo bari. Te combat yi buy ñëw après dinañ ci wax. Combat Thiatou Daouda Fall, Pape Ndoye, Jackson, Fils de Balla, mën naa am sax balaa boobu combat moom taxaw.
Fils de Balla amul combat yu ay Youssou Ndour kii.
Youssou Ndour Talfa, waaw, combat boobu après dinañ ci waxtaanaat.
Combat boobu nga xam sama combat la.
Yii sa Combat gamer bi.
Sama combat la. Waaw, gamer bi, wax dëgg Yàlla sama booy la. Ku ko bëgg laa, mais day bëreeg sama doom nag. Xam nga nit gën a jege gën a yey.
Waan sa doom ji daal laqatu ko
Day bëreeg sama doom, di bëreeg sama poulain.
Ndeysaan.
Nga xam ne nii nga ma gisee, nelawuma, yendalu ma, maay yóbbu entraînement, maay taal oto, maa koy yóbbu diin, maay yóbbu géej, maay def lépp.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal Youssou. Coono yi ma koy teg mett na torop nag.
Ndeysaan.
Man si boppam xam naa loolu. Mais li ma ko bëggal mooy ndam rek.
Macha Allah.
Yàlla na ko sunu borom suturaal, may ko ndam ak bépp mbër bu nekk école de lutte Balla Gaye. Jaw de tamit, yàlla na ko sunu borom may ndam. Sa Thiès. Gàkko de mii taxaw.
Mook Bulaal.
Mook Bulaal. Caatu Daouda Fall. Dugar, Lat Dior, Loo Karim, Ndigal, ñoom ñëpp suba limee.
Yow koy dangaa bari, dangaa bari laay.
Torop.
Yéen école ba ñëpp am.
Fàtte naa sax tudd Balla Gaye tamit. Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñoom ñooñu ñëpp yàlla na leen sunu borom defal ndam bu sedd guy.
Ndeysaan, Bari kay combat.
Di ko ñaanal guy gi tamit.
Alioune Seye 2.
Guy gi, Alioune Seye 2, non, kooku sama ndijaay la.
Ndeysaan.
Kooku moom ma ñaanal kooku, ma ñàkk koo ñaanal.
Macha Allah.
Moom xam na, xam naa. Ndax combat am du dara ump ma si, ndax maa ngi moom ñooy ànd di ko préparé.
Macha Allah.
Waaw, xam nga moom côté mystique maa ngi moom man la si wóolu ko.
Ndeysaan, ndeysaan. Kan Paco?
Ñooy koy doxandoo. Paco, Alioune Seye sama nijaay la.
Ndeysaan, waaw.
Sama nijaay la, bokkul kooku, xoolee ma ko bëti mbër.
Ndeysaan.
Loolu tax ñu mën a def ma ak moom. Dañuy am lu ñu war a wax ñu wax ko, am lu ñu war a jóg dox, mu taal motom ñëw.
Parfois mu dugal la
wala ma taal sama oto ñëw dox ko. Alioune Seye sama Alioune Seye la.
Ndeysaan.
Kooku moom xoolee ma ko bëti mbër, maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy. Di ko ñaanal booy Géejawaay yëpp. Papa Boy Jinne.
Waaw, moom Jokkel.
Waaw, moom Jokkel, Jokkel sama waay la, sama lépp la, mais Waaw, Jokkel sama waay la, sama lépp la, mais gën a jege gën a yey.
Yow Jokkel wax nga sa xarit la.
Gën a jege gën a yey. Papa tey ji sama booy la, sama raq la, sama lépp la. Te gis naa li muy daj ci combat moom it. Tamit maa ngi koy ñaanal rek. Jokkel moom dina comprendre. Ndax chaque jour yàgg na indi mbëru Kër Massar muy bëreeg mbëru Géejawaay.
Dëgg la.
Kon na xam ni Géejawaay la rek. Kon maa ngi ñaanal Papa Boy Djiné tamit, Yàlla sunu borom defal ko ndam. Di ko ñaanal ñaamu ndaw tamit. Maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko ndam ak écurie Waalo, mbër yi fa am combat yëpp. Maa ngi leen di ñaanal mbokk écurie Mor Faram tamit, mbër yi fa am combat yëpp, jàppee ko si guy gi, Pambaay, Safara, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla sunu borom may leen ndam. Demaat écurie Pa Ndiaga Sarr, maa ngi ñaanal ña fa am combat ñëpp, sunu borom defal leen ndam. Njaga doole defe naa mooy tête de file ba. Te mu ngi ci kalaaf, maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si kalaaf bi sunu borom defal ko ko. Di ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp, mbëru Géejawaay yëpp. Su ma fi nekkee di lim rek damay Du ma matal, mais maa ngi leen di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal réew mi jàmm ak salaam.
Doo matal.
Di leen wax ni nañ bàyyi état bi fi nekk toog, nañ leen bàyyi ñu toog xool nu ñuy defaree sunu réew mi, ñu liggéey. Te critique yi ñu leen di def, xoolal booy patriote dañoo doy waar de, seen état bi ku ko laal laal leen. Non, ñoom déggoo Sonko du wax, Jomaay du wax, kenn du wax. Ñoom daal ku fi nekk di défier seen i état, ñoom ñu ngi ci TikTok bi.
Say photo la ñuy taf.
Say photo non, nañ ku fi génn wax si lu ñu war ta wax seen gouvernement rek nañ ko taf. Nañ ñaan Yàlla daal gouvernement bi liñ bëgg ñoom ñu def ko mooy ñu liggéey. Maa ngi leen di ñaanal si Yàlla na leen Yàlla yeggale leen jàmm seen mission bii ñu nekk si barke Seydina Mohamed.
Jaajëf.
Jaajëf Fatma Dia.
Ino kaynak.